Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa man tabi'ahum waxtafa waxtama bi asaanihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci sang-sang yi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mboolem koo xamante ne si nii rot si na fii si jotaay bi, di la fekk fa nga nekk, di la jox wàccuwaay wi nga xamante ne si nii moom la suñu Boroom teralee doomu aadama, ba tax mu wax ci Alxuraan ni: "Wala xadd karam naa bani aadama." Man Yàlla, lépp lu ma bind ak nu mu mën a toll, jël naa doomu aadama teg ko ci kawam ngir fonk gi ma ko fonk. Kon ñu ngi leen di nuyu ci daraja jooju, di jiital ci nuyoo bi jëmm ji nga xamante ni moo ñu féete suñu côté ndeyjoor, muy Cherif Aïdara. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay yu maam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ci tegit imam bi fi nekk, miinu ma turam, waaye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Waaye di ci nuyu jëmm joo xamante ni kenn la ci ñun, ba tey buñ fi teewee, Yàlla mi ngi ko jaarale ci jëmmam, muy honorable député Moussa Sané. Ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, macha Allah, ndax it ñoom it ci mbir mi lañ bokk. Di nuyu monsieur Alpha, di ko ziyaar, di leen jox wàccuwaay wi nga xamante ni si Borom bi subhanahu wa taala jox na leen ko. Waaye nag di nuyu mboolem koo xamante ni si teew na fi. Ki ma àndal muy Cheikh Bounama Demba, moom it ñu koy nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Ñuy jéggal bu baax ci kàddu yi nga xamante ni fas yéene nañ ko fee yëkkati. Du kàddu yu bari wax, waaye it du kàddu yu am xam-xam, ndax it ay boroomi xam-xam kese ñoo fi nekk. Kon Chérif, yéen ñi nekk suñu wet di ñu gunge, ñu leen di ñaan Yàlla taas ñu ci seen barke, ba buñ fi naree wax lenn loo xamante ni luy juumte doomu aadama la, wala luy tax doomu aadama bi di ci gis boppam, wala puukare di dugg ci moom, Yàlla faggal ñu loolu suñu làmmiñ ba duñ ko tudd. Ñuy sant Yàlla bu baax, di nuyu kilifa gi bàyyi micro bi léegi jox ñu kàddu gi, sof ko ci kàddoom ngir mën a yeggale waxtaan wi. Ndax it ci groupe bi ñu bokk, muy central bi nga xamante ni si nii ki nekk ci bopp bi muy Moussa, Yàlla def na ni suñu jëmm yu tuuti yu doyet yi ñu nekk ci biir di ci nab nabi, di ci ànd ak ñoom ci lenn loo xam-xam goo xamante ni Yàlla def na ko suñu dënn, ñu koy ànd ak moom ci àjjuma yu daan faral di am, di leen ko baaxe ngir ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax suñu boroom dafa wax ni: yéen doomu aadama yi, na ngeen di fàttalante ci seen biir, loolee dana tax xel yi ak xol yi ak xalaat yi di gën a dellu ci Yàlla. Loolu kese la. Ki ñu jàpp ci jamono jii ni moo nay mooy ki yore xaalis war cee dimbali doomu aadama yi. Ñun buñ gisul kuy def loolu, dañ naan kii dafa nay.
Waaye jëmm ji nay dëgg mooy ki Yàlla nattoo ci saw askan wala ci famille bi nga bokk, Yàlla xañ leen ci seen dënn, mënuñoo am maîtrise u am xam-xam. Yow Yàlla seppile ci seen biir jox la ko, nga bañ ko partager ak ñoom, kooku moo nay. Ndax alal ji ci àddina lay yam, waaye xam-xam bi dina la defar ci sa àddina, dana la defar ëllëg yombal xiyam. Kon tabe ba tabe jeex, tabe ci xam-xam bi la Yàlla jox nga bokk ko ak nit ñi, loolu moo di tab. Ñiy sant Yàlla nag bu baax, ndax lii nga xamante ni ay doomu aadama ñoo fi daje toog di toroxlu, tàllal seeni loxo, xool li Yàlla gën a bëgg, gën koo fonk, muy Alxuraan, ñu toog di ko jàng ngir lan? Ngir ñaan Yàlla jàmm ci suñu biir, waaye di ñaan Yàlla tamit ak dal ak njéggal Yàlla sotti ko ci réew mi. Donte ni nag am na fuñ ci joxoñ, waaye jàmm moom buñ ko dee ñaan, dañ koy ñaan Yàlla mu wàcc ko ci réew mi yépp, ndax it foofu ci réew mi la bokk. Li ñuy def dafa am lu ma fàttali ci lu bari, mooy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam bi nga xamante ni Yàlla yónni na ko ci aw xeetam ngir mu jàjji leen. Yàlla def muy woote ci lu bari, ci lu toll ci ay junni ci ay at, ñaari nit rekk ñoo ko gëm ci dëkk ba. Kenn ki dafa dégg diine, kenn ki boroom xam-xam la. Nga am xam-xam te déggoo diine amul njariñ, nga ñàkk am xam-xam te dégg diine moo ëpp solo. Bi muy wootee di woote ba yàgg, parce que tamit neexul nit nekk ci say bokk lu toll ay junni ci ay at, nga wootee lu toll ni ci dëkk bi ñaari nit kese ñoo la ci gëm. Des bi yépp seeni yitte nekkul ci lu dul bu ñu xëyee di xool ci mbir mi nga jëm an la lan moo koy gàllankooral. Loolu nag moo fi bari ci jamono ji. Moo tax damay faral di wax Moussa lu bari ci làng wi mu nekk, muy làngum politique bi. Ma ne ko gis nga waa ji xëy si nag ni damay ànd ak yow, damay wuti ndam. Ma ni ko àndal ak moom diisoo ci xalaat, waaye buy taxaw di xuloo ak a taxaw di déglu jëwam, xam nga kiy taxaw di ko xaar naajaloo na koy wuti ndam. Waaw, bu fekkee ni yow da nga nekk ci yoon di dem, nit ñëw ni la damay ànd ak yow ci yoon wi nga ne, bul bañ a ànd ak moom, waaye da ngay ànd ak moom, waaye del diisoo ak moom. Soo dee gis nag muy taxaw di xuloo ak ku la jëw mu ñëw àndil la ko, boo ko toppee bu yàggee daf lay tardel. Kon booy ànd da ngay ànd ak waane. Waaw, waane mooy kamat di àndal, ndax waane ku mu gunge di nga dem. Nit ñi doon def Yàlla di leen ci toroxal, ci loolu lay wax ni jamono ji mi ngi am ba léegi te Yàlla toroxaluñu. Lan moo tax? Mooy ki Yàlla yónni ci jaamam dafa am dal, ubbi dënnam ba xajal jëmmam lépp ci nit ñi, ba tax lépp luñ ko teg rek mu diisoo ko, attan ko. Kon ma delluwaat ci ginnaaw ci Yunus ak i gaayam. Li tax ma ubbee waxtaan bi ci loolu mooy dama bëgg a wane ay doomu aadama yu toog dajaloo di ñaan Yàlla, ana ban sens la am, njariñ li ci nekk laa bëgg a wax. Moo tax ma andi Yunus alayhi salaam. Waaye ci lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek doy na ci sëkk ñu wax ci moom. Waaye damay andi njàngale doomu aadama ji wàcce boppam, Toroxlu jaan ñaan borom bi pour wane ni leen lii ngeen di def am nañ ci xel gu dal gu mat sëkk ni Yàlla dana leen bàyyi xel. Foofu laay waxee. Bi Yunus gisee boppam ñaan Yàlla, Yàlla ni ko bis sàngam ci waxtu sàngam dinaa wàcce mbugal ci seen kaw. Yonent bu ñaan Yàlla ni ko bis sàngam dinaa wàcc mbugal mi ci seen kaw. Te amul benn yonent boo xamante ni mës naa ñaan Yàlla mbugal ci aw xeetam te waxtu woowu jotul Yàlla mbugal leen. Amul. Amul. Bépp yonent bu Yàlla mës a yónni nga ñaan mbugal ci xeet wi, Yàlla bu nee la dinaa ko def rek dana ko def. Yonent Yàlla Luut alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee mu fekk ñoo xamante ni ci wàllum ngóor jigéen lañ nekkoon di ci dox. Bi mu ñaan Yàlla alaktaangi seen kaw, Yàlla waxtu wu mu jotee def na ko. Bi Yunus waxee loolu, mu diisoo ak ñi nga xamante ni ñaar ñi ko gëm, kenn ki mooy ki xam diine, dégg diine, kenn ki mooy boroom xam-xam bi. Bi mu ko waxee mu ni ko Yunus, comme que Yàlla ñaan nga ko, mu ni dina leen mbugal, kon kay nañ génn dëkk bi abal leen. Boroom xam-xam bi loolu la wax. Ki dégg diine daan ni ko yow de la Yàlla yónni ci ñun, waaye su ma sañoon doo ñaan Yàlla mbugal moomu dal ci seen kaw. Dañuy fexe nuñ leen convaincre ba nax leen ba ñu duggaat ci diine ji. Yunus daan ni ko yow amoo xam-xam, du ma la déglu. Daal di ànd ak ki am xam-xam. Bi ñu ñëwee ba ci tefes gi nga xamante ni ci lañ war a yéeg ci gaal gi ngir mën a génn dëkk bi, ki nga xamante ni moo yore chef de bateau bi gis Yunus ak sellaayam, ni ko waaw, kii du Yunus? Mu ne ko waaw. Mu ni ko foo jëm? Mu ne ko damay génn sama dëkk ngir mbugal gu Yàlla nar a wàcc ci ñoom suba ci waxtu sàngam, moo tax may dem. Paas bi ñaata la? Mu ne ko yow kenn du la fayeeku, yéega rek ñu dem. Bi ñu demee ba ci biir ndox mi, Yàlla daa di mer. Lu tax Yàlla mer? Yunus daf koo ñaan ni ko mu alak aw xeetam, Yàlla nangul ko alkande googu noonu. Léegi lan moo tax Yunus am sañ-sañu fitu génn dëkk bi te Yàlla waxu ko ni ko jóg?